Jërë ngeen jëf mbokk internetu Dakar Live, ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax a baax, tey nag ñu leen di wax ni rek nakar ak tiis la ñu àndal ñëw fii ci Ginnaaw Rail Sud. Ginnaaw nag ndaw bi nga xamante ni moo fi ñàkkoon bakkanam ci jamonoy manifestation yi nga xamante ni moom la ñu génn, mu tuddoon nag Ibrahima. Ñu toog ak waajuram bu jigéen, dañu koy jaale rek nuyu ko, bu ko defee moom tam mu wax mbir mi ak fi mu ko toll. Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Waa kay, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq.
Yaay booy, sa doom ji nga ñàkk ci manifestation yi nga xamante ni moom la ñu génn, alors ñu bëggoon a xam kan mooy Ibrahima.
Ibrahima mooy sama taaw. Ibrahima mooy sama taaw. Mu ngi judd 2000, ren la am 23 at. Waaw, Ibrahima mooy nga xam ne sama doom xamul lu dul foo ak ree. Dafa jàngi woon daara, bi Yàlla defee mu jàng daara ba pare Alxuraan, mu ñëw ñibbi si nekk fii ak maamam. Bu mu nekkee ak maamam ba léegi sax Tabaski si nag mu ñëw daara ci bu nekk fa ak man. Waaw, bu mu ñëwee ba léegi tamit moo may dundal, moo ma jox sama añ, sama reer, sama lépp la may defal. Wax dëgg Yàlla, mosuma kaa xamee affaire bi ba keroog bi ñu ma woowee rek ñu ne ma boom nañ sa doom, noonu nag laa ko yëgee.
Alors Ibrahima da doon liggéey?
Waaw, Ibrahima moo doon liggéeyee port. Port la nekkoon, waaw.
Doon fa am salaire.
Doon fa am salaire am, waaw. Amul woon embauchement, waaye journalier la woon, waaw. Te saa yu demee amul journalier day ñëw fii ci koñ bi di def affaire maçonnerie, waaw, loolu daan def.
Alors Ibrahima ban genre xale la woon ba tax mu bokkoon ci manifestation yi?
Ibrahima dafa bisu àjjuma dafa añ ba pare, dafa xëy sangu ba set dem jumaa. Bi mu julli jee jumaa ba ñëw, mu daal di toog, ñu teg ataaya naan. Bi ñu naanee ba pare, mu daal di jóg, mu ne day seeti ay xaritam. Mu ñëw fi seet ay xaritam ba pare. Léegi xale yi dañ koo xamee entraînement, xale yi dafa boo gis dafa jàpp, xale yi naan ko mbër. Mu demoon entraînement, bi muy dem entraînement nag ci la ko loolu dalee ci yoon bi.
Bi muy jógee entraînement la ko loolu dal ci yoon bi?
Waaw, bi muy dem.
Bi muy dem entraînement.
Bi muy eggul sax, bi mu doon entraînement, foofu la koy affaire bi dal ci yoon bi. Waaw, dafa dajeeg manifestant yi, waaw.
Su ma déggee kon moom demul woon ci manifestation, mais dafa demoon entraînement, da doon dem entraînement, ci yoon bi la ko loolu dalee.
Waaw, ci yoon bi, ndax ba mu ñëwee summi na jàllaabaam bu ruus, mu ngi noonu ci kaw armoire, boo ko dee séen da kaa summi rek sol sort, sol t-shirt am, dem entraînement, foo la ko dalee ci yoon bi.
Alors def nañ autopsie ba pare, lan lañ leen wax ni moom moo ko faat?
Ah, nee nañ de bal la, nee nañ daal bal la, waaye bal bi il faut ñu bàyyi ñu koy seet. Tey nag sama rakk yaa ne dem hôpital, waaw, dellu nañ, am nañu dem. Waaw, démb nag lañ jot koor bi, koor bi yàgg na fa trop, démb lañ ko jot.
Alors bi ñu defee autopsie, ndax wax nañ leen ni bal ci takk der bi la jóge wala peut-être ñeneen ñu nga xamante ni bokkuñ ci takk der yi?
Bal bi kay waxaguñ ñu dara, waxaguñ ñu dara, dañu ne daal dañu xaar rek ba léegi ba lii paase ñu topp bal bi. Jox nañu kayit yi yëpp, mu ngi fi sama rakk yi. Après ñu jël bal bi dem tribunal. Waaw, loolu la ñu wax.
D'accord, kon autopsie bi moom loolu la jot a génne.
Waaw, loolu daal nee na bal daal moo ko faat, waaw.
Ndax mën nañoo xam fan la ko dal?
Bal bi fii la ko dal, fii.
Ci droite.
Waaw, fii la ko dal. Xam ni la tëddee, dañ koo jaaxaanal.
Maanaam bal bi dama ko dalee dafa jaaxaan.
Waaw, dafa jaaxaan.
Ci côté
Ci côté ndey, waaw, la ko daaneel, waaw, foofu la.
Mbir mi metti na.
Metti na, tiis na, nakkar na. Ñu ñaan rek président bi, bu dee ñoom la, bu dee takk der yi ñoo def lii, ñu def seen liggéey. Bu dul takk der yi, ñu xool ba xool kan moo def jëf ju ñaaw ji, ndax tey ñun suñu koñ bi ñetti néew a ngi, ñetti déew ju fi am. Am na ñi nga xam ne tey lañ jot seen koor, ñu ngi noonu ñoom it ci kanam la.
Kon su ma déggee koñ bi maanaam ñetti néew ngeen fi am ci yoo xamante ni ci manifestation yi la ñàkkee seen.
Déedéet, ñenn ñi moom dañ doon kii da téyër la, dafa liggéey ba waaj da doon tëj fi muy tëjee, fa lañ ko door bal, moom it fii. Fii lañ ko door bal, kookoo ngi fii. Ñoom ñëpp la xale yi boole ci groupe bi.
Keneen ki nag?
Keneen ki moom, kooku moom il faut nga wàcc pont kii bi, côté kii bi nii, marché bi.
Moom tamit?
Moom it noonu, kooku moom dañ kaa dóor ba mu dee. Kooku moom dañ kaa dóor ba mu dee. Mooy ñooñu di yore moto yi di jaay ambulant yi, cag-cag, kooku moom dañ kaa dóor ba mu sedd kuy, waaw.
Alors sa doom bi ñu defee autopsie ba ba noppi, ndax gis nga néewam?
Waaw, gis naa néew, indi nañ ñu ko fii, indi nañu suñu néew, daggate nañ yaram bi yëpp. Ni ma gisee moom démb sama doom moom naq am naa naqar, jooyu ma woon ba démb laa jooy. Démb fu ma teg sama loxo rek day dem, fu ma teg sama loxo rek day dem. Ba tey mënuma lekk, mu ne gisoo maa ngi joxe lekk di joxe naan, waaye man damaa toog rek.
Foo teg sa loxo day dem mooy maanaam.
Waaw, yaram bi dafa nooy nepp. Amin, yaram bi day nooy nepp, xaw ma lu mu demee nii. Xam naa moom organe yu baax yi moom gisatuma ko fa moom. Bopp daal laa gën a gis ci lu mu am ci yaram, bopp daal rek laa gis. Metti na trop, metti na. War nañ ñoo jàppale nag, ndax tey ginnaaw Yàlla amuñu lu dul suñu njaboot, dégg nga. Tey ñi def lii tooñ nañ, ndax ki nga xam ne demul ci manifestation, moom mu ngi ci yëfam Di dem ci yëfam bañ def ko nii. Metti na, metti na. Tey yow tey dañ naan boo amul taaw juraat, ana taaw fu ñuy juraatee taaw? Taaw dinañ ko juraat, doo ko juraat. Léegi kay day des rek fi mu ne yaa yore sa kurus di ko ñaanal. Nit ñi dinañ lekk di naan, waaye yow yaa ngi am sa naqar, ëmb sa naqar.
Mais yaay booy, bi nga tiimee sa doom, biñ ko defee autopsie ba noppi ak opération yi nga xamante ni moom moo jot a am, moment boobu lan nga yëg?
Ii, li ma yëg kay rëy na moom, li ma yëg rëy na. Daa mel ni bis bi ma sukkee di mottu sama doom ji, ku toog 25 ans doog a am doom, xam nga ne kooku kon yëg nga lu naqari, yëg naa lu metti lool démb. Démb laa yëg lu metti.
Sëy nga 25 ans soo ko am sa taaw muy Ibrahima.
Waaw, muy Ibrahima moom bu tey ma ñàkk ko waaw.
Tey nga ñàkk ko. Nga tiim ko, laal yaram bi.
Foo laal sa loxo du ii, sama xel kay dem na ci ne lii moom doy na waar, doy na waar de.
Sa xel ci lan la njëkk a dem bi nga ko tiimee?
Daal billaahi, ak mu nekk xale ma koy nàmpal.
Ngay fàttaliku jamono bi nga koy nàmpal mu nekk xale.
Tey ma doon xalaat tey mu takk jabar amay doom, ma yore samay sët. Tey du ma gis jabar, du ma am sët. Ah, ay xaritam yu jigéen di ñëw fii démb, ku ne di daanu, xale yépp di daanu. Waaw, tey dëj bi du ñun ñoo koy def de, ñun tukulóor xamuñu dëj. Ñun dangay dee tey ñu suul la tey, saraxee la tey, ñun loolu la ñu xam. Lii xale yu góoru ginnaaw raay ñoo ko def, xale yi nga xam ne ñoom la doon ànd, jeunes yi. Ñun suñu koñ bi xale yi duñu bandi, xale yi xamuñu bandi, xale yi duñu dem ci manifestation, xale yu gëm seen bopp fi ne. Xale bu fa juddu ginnaaw raay dangaa gëm seen bopp. Seen jigéen ñi gëm nañ seen bopp, seen mag ñi gëm nañ seen bopp, ñoom xale yi ñu juddu gëm seen bopp, ñoom ñëpp a gëm seen bopp. Gis nga kii ni militant la fii ci mairie bi, mooy Maam Sané la tudd, dégg nga, ñoom ñëpp fii lañ ne, xale yu gëm seen bopp, bëgg li ñu doon. Waaw, ñoom affaire politique yitteel ñoom, yoonu Sëriñ Tuubaa bi rek moo leen yitteel. Ñoo ngi ci, gis nga leen foo leen gis démb nii la ñu fanaanoo fii, tey ba ñu demee ñu ne suba nii la ñuy yendoo fi ba guddi. Waaw, ñu ngi ñaan nag léegi comme que lii yëpp am na ci, ne président xool rek di nañu xool seen digganteeg Yàlla, bu dee ñoom la ñu xam, bu dul ñoom it ñu xam, loolu rek a ci des. Waaw, ndax rey sa doom rey, ah, ñu rey suñu taaw yi, fu ñu amee ti taaw, ah, xale yi ne di jàng, ñii di def bac, ñii di def, xam nga dafa am 25 ans fi mu ne amatoo doom jug la mun a defal dara. Ah, ban doom ñu xam ne ñu topp si moom léegi yëpp ay xale lañu, ay xale rek a topp si moom, ay xale. Gis nga kii fi toogoon xale la, kii rakkam, xam nga ki topp si moom xale la. Kon nañu dimbale rek nga xale yi bëgg rek, ki jiite réew mi jéem ñoo dimbali ci la xale yi bëgg mu def ko, ndax ñu dimbali ñu. Fii bañ fi toogee ba tey gisuñ fi kenn nag, du kenn kuñ fi gis ku ñëw ci seen tur.
Kon su ma déggee, moo xam ci pouvoir bi wala opposition bi, amul kenn ku fi teg tànkam ngir jaala leen ci li leen dal.
Waaw, xanaa tey moom gis nañ leen, tey moom ñëw nañ fi, ñoom ñëpp ñëw nañ fi.
Ñan ngeen gis?
Ah, ñoom opposition bi rek xaw ma leen, ndax man damaa ñëw ñu ne ñii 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 ak waa mairie bi.
Waa Pastef wala?
Waaw, ñii man da xaw ma sax ñu fi ñëwoon tey, ñëw nañ fi daa ñaari groupe. Waaw, gis naa leen fi waaw.
Ñëw jaale si leen. Alors ndax amoo leen jafe-jafe balaa ngeen di denc seen doom, amoo leen woon jafe-jafe pour jot ci koor?
Amoon nañu jafe-jafe, waaye benn docteur bu baax bu dëkk fii bu tudd Jóob ak benn xale bu góor bu nekk Pamekaas, ginnaaw Yàlla ak yonent bi moo ñu jàppale ba ñu jot suñu koor.
Alors bi ngeen bëggee jot seen koor, ñaata fan lañ leen jaabanteloo?
Ah, jàppante nañu 7 jours, 7 jours pareegul kayit yi, defar leen kayit bi, dem leen tribunal, bu ñu defaree ñu subaa ñu demaa dem leen kayit bi am na problème, dem leen ci procureur, yooyu de la ñu doon wax.
Lan lañ leen doon wax?
Noonu ba tey jii moom démb moom ñu jot ko, bañ ñu koy jox ñoom dañoo bàyyi ba pare ci rek jox ñu ko. Def nañ ci luñ ne caxat caxatee nañ xale yi pare jox ñu ko, ndax fu ne nga dagg. Boo gisee ne ñu dagg yooyu dagg dañu dun gëmuñu ne bal la, moom nag bal dëgg ko rey, bal bala ko rey ci boppam, bal moo ko rey. Xaw ma ne ku dóor bal Yàlla rek a xam. Léegi nag ku dóor bal Yàlla nañ ñu ko Yàlla feeñalal, suñu ko Yàlla narul feeñalal Yàlla nañu ko daje ji ñoom yow ma xiyaam ñu fayantoo ko foofu, buñ leen mënta gis àdduna. Loolu
Alors sa kàddu bu mujj, ndax yaay nga te gis nañu ne àdduna bi li ci des bari na lool, du ñàkk tamit peut-être yeneen ak yeneen dina fi amaat lu nga xamante ni dina tax ndaw ñi di jàmbaaloo, ñuy ñaan ñu bañ cee egg. Tey boo amoon message boo xam ne moom ngay lancer yaay yi ci seen doom yi, waaye tamit gouvernement bi, lan lay doon?
damay lancé gouvernement bi rek ne leen Sénégal dëkk ñëpp la, ñun ñëpp a ko bokk. Te ñun bi ñu juddoo ba léegi jamonoy Abdou Diouf ba jamonoy Senghor ba jamonoy Laye Wade lépp fekk nañu, waaye lu mel ni musuñu koo gis. Ñun jàmm rek la ñu xam, Sénégal jàmm la xam, ñun foo la ñu xam, ñun ree la ñu xam. Buñ demee nag tey ba lii ñëpp a tiit, yaay yëpp a tiit, yaay yëpp a jaaxle, ndax tey ku ne sa fit du toog, ndax ku yeewu rek gisoo sa doom rek tiit nga. Man gis ba ma nekkee fee sama doom bi nekkoon si ba ma bala moo ñëw sama xel bi ne kooku laa doon xalaatal dee, waaye du kii. Xam nga étudiant yi moom ku ne nga xalaat kooku nga cité Ndar la ne, kooku nag laa doon xalaatal dee waaye du kii. Mu ne ma yaay tëj nañu, ma ne ko fay nañu, mu ne ma fayeguñu, ma gaantu yónnee ko 1000.
Mu daal dina ma suba sa ëllëg sa mu ñëw. Xam nga kon nag nañu jàppale nit ñi. Nit ñi tiit nañu. Nit ñi bu ñu lekkee seen xel yi du dal, suñu dem seen xel yi du dal, suñu toogee si kër yi seen xel yi du dal. Ndey yi daal tiit nañu, te ndey yi rek naka tiit, keneen tiitu ko du ndey yi. Kon nag ñu ngi ñaan rek, Yàlla nañu Yàlla dimbali, président de la République dimbali ñu lii jóge ci suñu réew mi, ndax ñun xamuñu lii. Ñun jàmm rek la ñu xam, ñun loolu la ñu ñaan, nañu defal jàmm, te jàmm la ñu bëgg. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Waaw, sama xarit dem Moussa Moussa, jërëjëf waay.
Ibrahima Ali, maa ngi lay ziar.
Waaw, frère am laa, maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Maa topp si moom quoi, maa topp si moom.
Yaa topp ci moom.
Sama grand frère la. Mu nekk benn grand bu baax, grand boo xam ne à tout moment mooy loolu, dafa ma daan conseiller, di ma teg ci ak mooy loolu. Mën naa ne tey.
Ali, ba sa xol bi rek nag. Ali, ba sa xol bi rek nag. Ba sa xol bi rek. Ba sa xol bi rek, Ali.
J'ai perdu un frère quoi, parce que Yàlla.
Ali, bësal rek, bësal rek.
Ñàkk naa sama mag, mooy loolu, mais sant Yàlla quoi, ak lépp lu ñu mën a am. Ñu sant Yàlla bu baax quoi. Yàlla moo ko bëggee woon nii, te nii rek la mënoon demee tamit. Di sant Yàlla bu baax quoi.
Ali, sa mag fan la la tolloon tey? Lan ngeen sekkoon comme relation?
Waaw, amoon nañu relation parfois, parce que man yéex na am, yéex daf ñoo teel a jóge quoi, parce que dafa demoon daara, dem jàngi Alxuraan quoi. Temps boobu man maa si nekkoon daara man kese, te mu sori ñu woon, xam nga, ay temps à temps laa ko daan gis nii rek. Xam nga, amuñu woon benn affinité bi quoi en fait. Mais ba mu ñibbisee daara aussi, xam nga, dañuy gisee, daf may fu ma toog daf may envoyé message di ma nemmeeku, di xool ci.
Déet Ali, déet, déet Ali, déet, bësal xol bi rek nga wax ñu quand même ci Ibrahima, parce que soxla nañu xam, parce que manifestation yi, la plupart ñi nga xam ne dañ ciy décédé, ñu bëri dañuy jàpp que ni amuñu kilifa ak li ni mel. Est-ce que tey Ibrahima am na ci leen lu nga xam ne doon na ko joué comme rôle ci yéen?
Non, Ibrahima moom, ku ko xam moom, leen nga ko xamee mooy nit koo xam ne ci jàmm rek lay dox quoi en fait. Nekkoon koo xam ne peut-être bëgg-bëgg moo ko yóbbu ci lool. Ñun ñëpp moom lañ bëgg aussi. Xam nga, nit ki tamit da ngay bëgg ba da lay jaral leen nit quoi. Je sais pas, ku gis situation dëkk bi, dëkk bi doxee jamono ji, neexul kenn. Non, neexul kenn. Peut-être aussi day topp xolam, topp tamit leader am bu mu bëgg, mu jaral ko mu wàcc sur le terrain comme beneen Sénégalais tamit. Aussi di jaale aussi ñi si ñàkk seen i frère, ñi si ñàkk seen rakk, seen i mag, seen i nijaay.
Ginnaaw Rail Sud nekkul ni Ibrahima kese moo fi ñàkk bakkanam, am na ñeneen ak ñeneen ñu fi ñàkk seen bakkan.
Parce que boo xoolee yow, département Pikine ñoo ëpp ay décès ci manifestation. Loolu dañ koy ñaawlu, barki Yàlla. État Sénégal dafa war a li muy def nii, billaahi, seeg booy dafa xam booy dañoo fi bu instant yi léegi mënu ci dara, amul Sonko, amul keneen. Instant yi booy li nekk seen xol dañuy génne. Am na ñoo xam ne nag een mooy tax ñu dem quoi, parce que man tey ren nañ sama mag, mun naa xëy suba dem manifester rek noonu. Loolu am na ñoo xam ne tamit cause noble la ñuy xeex. Man sama mag bu deewoon ci affaire ñàkk fayda, parce que Alxuraan moo fi toog, parce que dafa dee si benn cause bu noble, parce que dañoo xeexal dëkkam ba dee. Billaahi, te résistance boobu noonu man ci laa bokk. Man suba buñ boo demoon damay dem xeex, parce que man ma ne force à la résistance, parce que force loolu la, noonu la demee quoi.
Alors ndax amoo leen woon jafe-jafe ci jot corps bi?
Non, métti woon na, parce que moom décédé na depuis vendredi. Man mii di wax ak yow, raxam ñoo bokk ndey ba léegi gisuma.
Ba léegi gisoo ko?
Parce que yonent Yàlla Parce que sama xol du ma ko may quoi en fait.
Lan moo waral tiimoo ko?
Billaahi, c'est fu mu tolloon ci man la. Man étudiant laa, damay jàng, xam nga, daan ma nekk fii lu bëri quoi, Ndar laa nekkoon. Au dernier mois, subitement laa ko yëg. Avant procès bi sax laa ñëw, parce que dama yëg ni procès bi day am rek, vu que université ñëpp xam na nu muy doxee, yëngu-yëngu affaire yooyu. Après subitement dama ñëw, ma ne xaama ñëw toog gaale quoi. Léegi ba ma ñëwee toog gaale, dama toog benn, sama mag dee na ay 17 heures, je ne sais pas, man 22 heures laa ko yëg. Dañoo bokk ndey ak baay, 22 heures. Te sama be xaw ma, parce que man fee laa nekk quoi, man Kër Moussa lañ dëkk, moom fii la nekkoon quoi. Moom ba mu ñëwee, ba mu jógee fële, si kër maam la nekk quoi. Léegi sama benn xarit moom ko wax, mais ba ma waxee waxuma lu leer quoi en fait. Léegi man nag après sama xel tey, ma ne carrément kon Ibou dee na. Billaahi, dama ko wax, dafa ne ma Ibou da nga ko jàpp, dama njëkkoon rek Ibou da nga ko jàpp. Léegi bañ ne Ibou dañ ko jàpp, ma ne non, mënul nekk. Ma toogaat, ñu waat ma téléphone ne Ibou dafa blessé si tànk ba ñu ne muy kaacaare. Après sama xel tey, ma xam ne sa waay kon dem na. Billaahi.
Alors bi ñu ko dóoree bal bi, est-ce que sur le sang la dee wala hôpital?
Bon, ah, par rapport ak information yi ñu jot a jot, subitement moom dafa dee. Loolu moom amul sax sikki saak, dóor nañ ko bal, parce que ki ko doon filmer sax mu ngi ko doon wax. Boo seetaanee vidéo bi mooy loolu noonu, vidéo yi daw na ci net bi.
Alors vidéo boobu di circuler.
Ci réseaux sociaux bi nga nekk frère am di ko gis, ban jàngat nga ci def quand même, ak est-ce que du travailler leen ci sa bopp?
Non, dina metti parce que mais kooku ki nga filmé dina ko comprendre benn instant. Xam ban côté, comme tey si moom sénégalais la quoi, peut-être kooku ba mu daanoo noonu yoru téléphone, yoru carte d'identité, xam nga kooku duñ ko identifier. Léegi pour ay mbokkam mën ko gis moom, il suffit juste mu filmer ko. Te ba mu ko filmer aussi, ñëw na si kër gi, ki ko filmer ñëw na fi, wax na ba mu ñëwee fii la ñëwaat supprimer vidéo yi si nekkoon yëpp après. Mais après dinañ ko comprendre parce que xamuñu ko woon, parce que koo xamul tamit doo ñëw rek jël ko yóbbu hôpital te xamuñu ko. Te dañ koy dugal si net pour gars yi mën a gis, vu que net bi léegi ñëpp a koy utiliser, léegi ñu mën a xam ay, ñu mën a gis ay mbokk, ay moo retrouver corps am quoi.
Alors yow ak Ibrahima, pour ñu tàggatoo, lan ngeen mujjee waxtaan?
Lambam ji, barki alxuraan, parce que dafa ñëw avant, dafa ne ma day dugg si làmb, loolu moo quoi, mais bëreegul nag. Dafa ne ma day dugg ci làmb, ma ne sa waay làmb risque la de, nu mu demee noonu. Ma ne non, non, man xam naa ni jàmbaar nga quoi, parce que man sama mag guerrier la, billaahi.
Dëgërul dëgëru dëgëraay boobu. Ayca, yow noo tudd?
Man Cheikh lañ may wax, Cheikh Aw.
Alors ñu ngi toog ak Cheikh. Cheikh, maa ngi lay ziar ginnaaw bi ma la jaalee lu ñu bokk.
Waaw, ñu ngi Yàlla yàlla ñaan yëpp. Gis nañ ñëpp seen taxawaay dem si affaire bi. Maa ngi fay bu baax a baax, di fay ñuy seetaan ñëpp. Di wax Ibrahima nag ku baax la woon, ku yaru, nit koo xam ne dafa yëg doomu aadama. Man sax parfois dañ may woo naa ma yow yëgoo mbokk yi, waaye man fépp moo doon toog dafa may woo téléphone wala mu yónnee message. Wallaahi azim, lamb bu ñu mujjee wax comme kii lu mu wax rek si lamb la woon. Lamb ma ne ko yow lamb yi ngay dugg amul sens. Mu ne ma non, man lamb sama yaay bu ko, mais mu nga fan yi mu waxtaanee ba jiboo rek, waaye amul problème, dinaa si dugg quoi. Ma ne ko ah, yàlla baax na, yàlla na yàlla taxaw. Loolu lañ mujjee waxal.
Alors bi nga yëgee décès, ndax gëmoon nga ko sur le coup quand même?
Waaw, man dama toog nii suñu kër, sama mag bu jigéen bi, sama xam sama yaayam, sama rakk yaay la. Ma toog nii si kër gi, toog nii rek, sama mag bi yuuxu daw du suñu néeg. Ma ko lu xew? Mu ne ma Ibrahima de dee na ko. Ma ko Ibrahima lu mu dee, duñ ko rey? Ñu ñëwoon vidéo bi, ma wane vidéo bi, man na si saa si nag man sax instant mënatuma wax, mënatuma dara, damaa toog rek, sama tànk yëpp a damm. Timis la nii, damaa toog nii, mu wax ma ko, sama tànk yëpp a damm, mënatuma wax def dara. Loolu laa ko yëgee, comme ni ko gars yi yëgee.
Amoon nga ci déception? Jàppoon nga loolu li ni mel dina am?
Non, man yaakaar moo woon si Ibrahima nag, parce que man noonu leen laa xamee woon. Mu jógee daara, liggéey port ñibbisi, liggéey port ñibbisi. Par la suite si la ma ne day dugg si làmb. Ma ko làmb ji risque la rek, parce que gars yi la ñu si dégg léegi nii amatul sens, ngay dem entraîné ñu koj la fi affaire yooyu noonu. Mu ne ma non, non, man sama yaay nangu na rek, léegi amatul problème. Bañoon na man ko nangu na léegi mën naa dugg rek, parce que moom yaayam moom teg na ko foo xamante ne moom lu muy waxee ma xam ne yaay teg na ko bu sori. Billaahi. Te tamit di wax état Sénégal, booy amuñu doole, liggéey amu si dëkk bi. Macky Sall li ko war tamit nag mu bàyyi li muy def, parce que booy fippu nañ de, booy fippu nañ bu baax a baax. Gis nañ policier, miin nañ policier bu baax a baax, gis nañ dee, gis nañ deret, booy ragaluñ dee de, barki alxuraan. Boo yaa ngi xeex ki ngir en nervi yi nga dugal nag si affaire yi nag, gars yi yëpp xam ne affaire yi demee. Ñu leen di wax bu ngeen jaale ñu ma gis seen ay affaire yi, ay seen politicien, seen mbokk politiciens yu arrogant yooyu ñu taxaw si télé naan ay ku si dee dina la jaale ji, affaire yooyu noonu. Affaire yi da gën a yokk rek en na booy taw dawatuñ de, wallaahi. Laa nga doo gën a xam booy wootaa suba nga xam barki Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dañuy xeex ñu nga yow moom fii ba loo si bañu bañu ko si barki alxuraan. Démocratie moom fa force la, waaw.
Jërëjëf Massa. Cheikh, Cheikh, xol bi dafa Cheikh kii woon. Jërë ngeen jëf. Mame Binta, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma la jaalee Ibrahima.
Sigi sa wàll, maa ngi lay fay.
Alors ñëpp wax nañu ne Ibrahima moo nekkoon sa xaritu benn bakkan, te yàlla suñu borom jël ko. Lan nga ñu mën a wax si moom?
Ah, xanaa di ko ñaanal rek, fi mu jugee gënal ko fi mu jëm, gënal ko fi mu jugee.
Suuf oyof ci kawam te Yàlla jégal ko ay bàkkaar.
Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Baax rek, baax, bari jàmm, mën a taxawu nit, du gis ku mer. Bu ñëwee loo mer mer dina fexe nga ree balaa moo dem. Loolu moom xam naa ko ci moom, yàgg nañ lool nag, sama xarit.
Alors desem noo ko yëgee?
Ah, comme ni ko nit ñi di yégee rek par téléphone, ci vidéo yi, mu metti lool, waaye sant Yàlla, Yàlla lu gën rek lay def.
Alors kon su ma déggee yow, vidéo moo la ko tàggee.
Waaw.
Alors bi nga gisee vidéo bi, lan la def si yow?
Loolu moom jaxasoo rek, tiit boole ko naqar, waaye lépp sant Yàlla. Yàlla li gën rek lay def. Tey moom la, suba ñun lay doon. Di ko ñaanal rek.
Ñëpp dañ ko jël féetale ko. Alors ñu bëggoon a xam tey seen relation naka la demee woon.
Relation amicale bu sincère. Ma nekk jigéenam, muy sama càmmiñ. Fu mu génnee ñii lay ànd ak, fu mu jógee ci ñii mu ngi suñu kër. Ànd bu rafet, amul hypocrisie, waaw.
Lan ngay fàttaliku ci moom?
Bari na.
Lu mel nan lenn loo xam ne dootoo ko fàtte te gëm nga ni dootoo ko dund?
Solidarité bi nekkoon ci moom rek, lu kenn dul fàtte la woon, ak social.
Alors bësal xol bi rek nga wax quand même, mais gis naa ginnaaw bi nga gisee li nga xam ne moom moo di vidéo bi, ñu gis ni nag ñu bëri ñi nga xamante ni nekk nañ fi wax nañ ni gis ko anam bi ñu ko faatee, mu nekk bal la ñu wax ni moom moo ko daal di faat. Tey yan kàddu ngay wax ci loolu? Bësal xol bi rek nga.
Sant Yàlla daal, sant Yàlla, sant Yàlla rek. Am na ba pare, mënatuñ ci dara. Sant Yàlla.
D'accord. Alors tey lan ngay wax gouvernement bi, ndax gis nañu ndaw yi ci ñàkk seen bakkan bëri na quand même?
Ah, xanaa di leen ñaan rek ñu delloo seen xel, ñu xam ne c'est une jeunesse. Ndaw boo gis xelam mat nax, ñi seen xel matul. Ñu xam nu ñuy jàppalee rek. Loolu rek laa mën a wax.
Lan la Ibrahima mujjee wax?
Bëri na, maa ngi moom dañuy waxtaan ci lépp.
Lu ci mel ni?
Bëri na, soxna si.
Benn rek loo xam ne.
Bëri na.
Lan nga dul fàtteeti ci moom?
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Assane Ndiaye.
Alors Assane, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma la jaalee Ibrahima.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci Ibrahima?
Ibrahima, liñ la mën a wax ci moom bëri na, mais dañ koy tënk rek ndax xol yi neexul. Dañ koy ñaanal moom Yàlla yërëm ko, xare ko aljana firdawsi. Mais wax ji moom, xam nga lan mooy wax ji Sénégal? Wax ju ñuy suukar lañu war a bàyyi, raye bi lañu war a arrêté. Kuñ ko defoon sa mbokk mbaa ñu defoon ko sa xarit mbaa sa mag, du la neex. Amul ay wax kaw jëm suuf, amul loolu. Gars yi nañ bàyyi raye bi te xam ne ñuy rey ay doomu jàmbur lañ, ay rakku jàmbur lañ, ay frère jàmbur lañ. Ñu bàyyi raye bi. Ñuy politique seen politique, nañ politique seen politique, bañ a saraxe booy yi. Waaw, nañ bañ a saraxe booy yi, loolu mooy wax ji. Booy tamit ngeen bañ yéen tamit ku leen saraxe, bañ leen ku leen saraxe. Boo leen di marche, marche leen pacifiquement, bu leen sànni xeer. Yéen tamit ñu yor arme yi, du ma lim kenn, mais yéen ñu yor arme yi xam ngeen seen bopp. Ngeen bañ a tirer ci kaw booy yi, ngeen bañ a rey booy, xam ne tamit seen frère ngeen di rey, seen mbokk ngeen rey, seen xarit ngeen rey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dañuy gis sax manifestation lu mel ni dafay répété te à chaque fois même kàddu la askan wi di wax.
Waaw.
Ndax jàpp nga ni tey wax ci solution la?
Waaw, xam nga wax bu nekkul solution rek, jëf du mën a doon solution. Soo waxul ñu dégg la, du ñu xam lu la naqari. Te boo waxul rek di nga jëf, te boo jëfee mën ngaa jëf lu ëpp. Waaw, moo tax gars yi di wax chaque jour, di wax, di wax, di wax. Kon ñu ngi ñaan nag wax ji ak coow li am Sénégal yi, Yàlla na fi yem ci barke Yonent bi.
Moom mooy solution quand même?
Li ma jàpp ni mooy solution bi mooy seen politique bi ñu nekkee ak seen naxante bi ñu nekkee, ñu yem ci ñoom quoi. Ñu wañ a bañ a woo booy yi, booy tamit am maturité wu xam nga bu ñuy dem, ñu bu ñu demee fugu booy li ñu taal, li ñu yàq ci dëkk bi ak li ñu taal ak mairie yu ñu taal nii, ci ñun la, suñu bopp lañ koy def. Parce que mairie yi, man jàpp naa ne suñ fa demee li jënd suñu këyit, li jënd suñu carte d'identité, xaar ba la élection jot, 6 mois moo ci des, lu ñu naqari mën nañ ko faj, pour man, selon moi, waaw.
Alors lan ngay dénk tey Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko, lu ma koy tënk mooy man wax dëgg Yàlla, man faralu ma ko, mais gis naa am na ambition pour Sénégal quoi. Waaw, man maa ngi ci Pape Djibril Fall ba Yàlla def jàmm, incha Allah, Yàlla ko Yàlla jox réew mi. Aw ma lu ma koy wax.
Président Macky Sall.
Amuma lu may wax président Macky Sall. Lu ñëpp di wax mu ngi koy seetaan, mu ngi koy dégg. Aw ma lu ma ko wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà.
Babacar la.
Babacar, ban témoignage ngañ mën a defal ci Ibrahima?
Waaw, avant tout dañ leen di remercier bu baax, yéen waa Dakar Live ak yeneen seen yi fi nekk yëpp, ñoo leen sant bu baax, di leen gërëm. Parce que depuis événement bi ma amee ba tey, ñoo gis yéen a ngi def ay effort.
Ñëw.
Yéen a ngi def ay effort di jéem a ñëw si biir famille bi pour jéem a xam lu fi xew. Donc témoignage yi mu war a def si Ibou, daanaka yaakaar naa ne gars yi wax nañ lépp, mais nit ku baax la quoi.
Ndeysaan.
Nit koo xamante ne bëggul nit gis nit ku mer. Même bu ñëwee fekk ñu si biir jotaay ñu toog, bu la fekkee nga noppi sax, moom du nekk. Day dem si booy sax naan leen waa kii lan moo tax mu noppi. Kon ça veut dire que ni kooku nit ku baax la te liggéey rek la gëm. Port la daan liggéeyee, bu daan toog port nii liggéeyul sax, day ñëw ne ma Babs, ma ne ko naam, mu ne ma booy man temps yi ma toog nii liggéeyu ma, vraiment lii neexuma quoi. Da ngay jaral sax day dem ba si maçon sax di liggéey.
Ndeysaan.
Te daan na liggéey port. Kon xam nga ne kooku jàmbaar la, soxlawul daraay kenn. Témoignage yooyu daal mën naa kaa wax si moom quoi.
Alors ni mu faatoo, sa jàngat ci loolu?
Ni mu faatoo, ni ma si jàngatee mooy moom patriote la, dafa gëm dëkkam. Lu mënu ma wax dara nag si manifestation yi ndax ba muy am fekk ma fi.
Fekk
Donc du ma si mën a wax lu bëri. Mais man daal vers minuit laa toog toog gis statut yi di dem. Sur le sang laa kii sama gaale ñëw fii pour xam ba xam dëgg la ay 1 heure du matin, parce que instant boobu réer naa, xamante ma fu ma nekk. Sama xarit la, dañ daan toog di partager lu ne. Affaire bi daal noonu la ma dikkee.
D'accord, ndax gis nga kooram?
Koram waaw, gis naa ko démb démb avant ñu koy denc. Yàlla def na Gis naa ko.
Noo ko gisee? Noo ko gisee?
Ni ma ko gisee daal, loolu daanaka du ma si wax lu bëri. Lu amoon importance daal mooy jot nañ si te denc nañ ko si jàmm ak
D'accord, alors lan ngay wax force de l'ordre yi ak li nga xamante ni ndaw yi dañ koy wax di wax ni ay nervi dañuy dugg ci seen biir?
Waaw, loolu lu ma si wax bëriwul. Force de l'ordre yi ñoom dañoo war a xam ne ñun seen ay rakk lañ, seen ay frère lañ. Parce que tey man xaw ma kan moo ko tiré, mais tey kooku tiré ko, lan moo ko wóor ne tey moom am na lien yu mu am ak booy bi wala ay man mbokk dafa gudd. Ki ko tiré tey bu demee ay ati at ñu ne ko yow booy bi nekk de booy bi nga tiré woon da ngeen a bokk, lan la siy jëlee? Ñun ñëpp benn lañ. Policiers yi ñun ak ñoom ñëpp benn lañ, suñuy frère lañ. Fii famille boo fi dem presque di nga ko fekk homme de tenue. Kon nay rafet rek. Man nag du ma ne ñoom ñoo dóor bali, du ma ne nervi la, ndax ba tey comme ni ma la ko waxee fekkeewu ma. Waaye daal lu mu si munti xew, ki ka def, ah, ñoo ngi ñaan Yàlla daal mu atte ñoo moom. Waaw, loolu daal lañ am si luñ siy wax.
Jaajëf, merci beaucoup.
Ok.
Merci, ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf.
Delloo ziar.
Alors tey ban témoignage nga ñuy defal ci ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima, ak yéen ñaar lan ngeen bokk?
Ibou moom ay xarit lañu.
D'accord.
Waaw, fii lañ xamante, mais tamit nit ku baax la. Waaw, lu baax rek la ñu xam.
Dëgg la.
Moo tax ñu ñëw toog fii nii tamit. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xaral aljana.
Alors Amiin yaa rabbi.
Waaw, yàgg yàgguñu yenn yàgg yi, mais tamit seq nañ lu bari. Waaw, boo gisee mu ngi doon waajal combat ba si jeudi bi ñu ngi doon waxtaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
D'accord, alors ñu gis ni ki nga xam ne moom moo di yaayam wax na ni tey dëj bi lépp yéen yéen a ko def. Lan ngeen sekkoon ba tax na tey mu jaral leen ngeen bàyyi quand même li ngeen doon def lépp ñëw ci dëj bi?
Liñ seqoon moom bari na, te jaam ak salaam kese la, jaam ak salaam dong lañ seqoon. Waaw, ku nekk boo aaye sa morom, comme nii la woon rek, ku nekk sa kër Yàlla na yéex, mais bu fa fitna amoon tamit nii lañ koy defee ku nekk, waaw.
D'accord, tey lan ngay wax ci anam bi nga xamante ni moom la ñàkkee bakkanam?
Waaw, anam boobu neexul kenn moom, gënalu ko, gënaluñu ay mboqam tamit. Waaw, xanaa tamit lu Yàlla tuddoon kese la.
Dëgg la.
Tax xam waxoon ne tamit fa lay amee, waaw.
Lan moo nekkoon ambition tamit?
Ambition moom, ah, daal bëggoon na bëre. Waaw, bëggoon na bëre ba si dimanche bi rek waroon na bëre, waaw.
C'est ça. Alors gis nga kooru Ibrahima?
Waaw, gis nañ ko.
Noo leen ko gisee?
Waaw, lépp dañ koy delloo si loxo Yàlla rek. Waaw, ñëpp gis nañ ko, mais tamit lu dul Yàlla du dëgg.
Dëgg la.
Waaw.
Alors lan ngay wax ci manifestation yi nga xam ne moom mooy am ñi ciy faat ay doomu Sénégal?
Ah, manifestation yi moom, ñun moom surtout fii ginnaaw raay sax. Waaw, ñun moom jeunes yëpp arrêté nañ, am na ñu si nekkul sax, mais tamit xam nga rek boo gisoon nit ñi dugg si tamit dañoo ñëwoon ba si biir koñ bi. Waaw, moo tax jeunes yi mujj see dugg, mais ñun nekkuñu si yooyu moom.
Gis nga vidéo bi nga xamante ni moom lañ doon wane ci réseaux sociaux yi duñ ko faatee?
Waaw, gis naa.
Sa jàngat ci vidéo bi?
Waaw, man fekkuma fi woon sax, dama voyagé woon, mais après bi may ñibbisee laa ko dégg. Waaw, mais tamit metti na trop moom tamit metti na. Billaahi, kenn foogul woon nii.
Alors lan ngay Looy wax président Macky Sall ak Ousmane Sonko, comme ñoom ñaar la ñuy wax que ni tey réew mi fu mu toll seen loxo jógu ci?
Ah, président Macky Sall xanaa mu xool si jeunesse bi rek, bu fekkee tamit mën naa bàyyi mu Jéem a bàyyi, waaw, ndax moom, waaw, moo ko arrangé, moo ñuy arrangé, waaw, ndax xeex bi amul benn njëriñ. Waaw, 3 jours xaw ma 4 jours, Sénégal du waroon a dugal ay millions wala ay milliards, mais lépp a taxaw. Billaay, te tey jii tam lu si yàqu tamit ci suñuy parents yi la jëm, ndax ñooy fay courant, ñooy fay ndox, ñooy jënd ceeb, lépp. Di ñaan daal bu fekkee mën nañ bàyyi tam ñu bàyyi, ndax metti na si jeunesse bi. Te tamit luñ mënti yëngal tamit, même bu dee ñetti nit sax di nga gis ñu dem xeexi. Dañuy ñaan daal ñoom ñu jéem a bàyyi, mooy suñu arrangement.
Merci beaucoup.
Merci.
Maa ngi lay jaale Ibrahima, ginnaaw bi ma bàyyi la nga yëkkati say kàddu.
Waaw, maa leen di nuyu, di leen fay, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen jox tamit seen wàccuwaay, di leen wax tamit Ibou sama frère la, sama cousin la, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
D'accord, lan nga ñu mën a wax si moom?
Waaw, Ibou doonoon na koo xam ne nit ku baax, ku yaatu, nangoo liggéey, nangoo daan doole, nit koo xam ne maam amul benn problème. Xam nga, man li ma gën a kii remarqué tamit, bi mu ñëwee fan yii passé, dafa amoon benn programme le 4, mu waroon bëre. Mu ne ma, man xam nga damay toog en même temps may liggéey daal, mu ne Abu rek la may wax, Abu sama comédien bi. Jour bi may mujjee vocal, dama ko eseti, mu ne ma: "Jàmm si yow frère, mais sama bés loo mënti def na nga teew."
Sama bés mooy ban bés?
Bésu làmba bi mu waroon bëre, mais làmb bi avant bés boobu si la jot a ñàkk bakkanam. Si nii la si Yàlla, parce que jour dama génnoon, ma ñëw, ñu wax ma ni ñàkk na bakkanam, jotuma ko woon gëm. Mais bu ñu demee ba heure rob jot, man si laay soogee xam ni waaw, Yàlla di def na li gën quoi.
Alors yan kàddu la la doon faral di dénk?
Waaw, moom daf ma daan faral di wax ni góorgóorlu, góorgóorlu, parce que yoonu ndaw du gaaw. Boo nekkee si àdduna da ngay xam da ngay teg sa tànk, xam ñi ngay àndal, parce que moom borom baax la. Moom xam nga sa nga ñàkk ba ñàkk sa geño tamit, yow sa geño mënul si yow lu dul di la conseiller.
Dëgg la.
Te moom mi ngi daan def taxawaayu mag ak en tant que rakam, nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku tabe, nit ku gën. Te di ko ñaanal tamit fi mu tëdd noonu si bàmmeelam, Yàlla na suuf oyof si kawam. Moom ñi mu jot a tëddal, moom ñu jot a des si manifestation, métti na trop.
Dëgg la.
Métti na askan, métti na international.
Alors sa message ci njiitu réew mi?
Waaw, njiitu réew mi di leen wax ne tamit ñu bàyyi xel population bi, que ni population bi tamit bu ñu leen fi tegee, dañ leen fi teg pour que ni ñu wax dëgg. Xam nga, am nañ droit tamit ku si nekk tamit xool loo xam ni bëgguloo ko nga kaas ko. Mais xam nga ñun ñëpp benn lañ.
Jaajëf.
Fii ba xam bu ñam dund di nga ñam dee.
Am na solo.
Waaw.
Merci beaucoup. Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal. Merci beaucoup.